Bismillaahi, may bëgg way sang bi jaru di way.
Abadan.
Soo xamul ki may bëgg way, Al Amin ca Tiwaawan.
Bismillahi, may bëgg way sang bi jar di way.
Du yaa jaram way.
Soo xamul ki may bëgg way, mooy Amin ci Tiwaawan.
Dara huwa shaykhun taqiyun.
Sëñ Abdou.
Huwa aalimun wari'un, huwa xibrul najibin Al Amin.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, mbokki waa Louga, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Tur bi nag Bàcci Gueye la. Waaw, ñu gën koo xam ci membre Al Amine Déco, di entreprise boo xam ne si ni day yëngu ci wàllum décoration, décoration mariage, décoration anniversaire, décoration baptême ak décoration tente yi. Ci la waa Al Amine Déco di yëngatu. Waaw, macha Allah, question bu am solo, parce que yaakaar naa bi ñu démarré sax jot nañu fi am ay tur yu bari, mais bi ñu demee ba xoolaat ba waxtaanaat, xool ni tamit ñu ñëpp ay taalibe Cheikh lañ, ay soppe Serigne Abdou Al Amin lañ, moo tax ñu jël sunu entreprise tuddee ko Serigne Abdou Al Amin. Waaw, macha Allah, dañuy sant ñëpp rek, di kontaan bu baax a baax tamit ci loolu. Yaakaar naa du ñun, waaye ñi ñuy àndal la, ku ci mel ni ki Papa Ndiaye, ku ci mel ni ki Gora Diagne, ku ci mel ni ki Baye Saliou, ku ci mel ni ki Talla Diop. Ñoom ñoo sawar, muy ñoo xam si ne xëy na bëgg nañ li ñuy def, te fu ñu dem tamit dañ fa wane fulla ak fayda ak bëgg sa liggéey. Yaakaar naa bu ñu la nawee ci loolu la ñu nawee, te clients yi tamit dañuy jàppale ci, dañuy jàppale bu baax a baax a baax. Moo tax ñu fi ñu àgg tey ji ñu àgg fa. Kon dañuy sant ñëpp rek, ñi nga xam ñëpp jàpp nañ ci ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy wóolu di ñu jox seeni programme, ñu leen koy gérer. Yaakaar naa ñoom, macha Allah, am na tuuti coono, am na tuuti coono, mais gars yi moom ay jàmbaar lañ, dañ ko gérer, parce que nit ki moom mën na ñëw indi beneen humour, mais yow ci ni ngay waxee communication ci ngay wax ak moom ba dal, surtout ñi nga xam ne si ni ñooy ànd ak ki nga xam mooy borom xew mi. Des fois nga am foofu ay kii, mais façon bi ngay waxee ak ñoom rek dañ la comprendre te dinañ mën a régler problème boobu. Waaw, waa Al Amine Déco am nañ ay carte visite. Ñoom tamit ñi ngi nekk Kër Modou Khary Mboup. Bu fekkee ne ni bëgg nga leen a jot, mën nga leen a woo ci 76 572 41 66 wala 76 534 09 51 mbaa ci 77 913 39 59. Waa Al Amine Déco bàyyiwuñ dara, bàyyiwuñ dara. Façon tente boo leen jox, incha Allahu rabbi, daañu la décorer te incha Allah di nga kontaan. Incha Allah ñi ngi ci gis suñu bopp baax a baax a baax, ndax clients yi ñu ngi ñuy jàppale, ñu ngi ñuy woo fu ne aussi. Ah, yàlla na Yàlla sàmmuñu rek, yàlla na Yàlla lafal ñu ci cat ak bépp mboolem jullit, képp koo xam ne yaa ngi ci milieu décoration, Yàlla defal la ci xewal ba lépp loo ci séentu rek Yàlla defal la ko, incha Allah. Di leen sant bu baax a baax a baax, parce que moom mënuñoo dem sans clients yi, mënuñoo dem sans ñi lay jox ay programme. Kon dañ leen di sant bu baax a baax ak confiance bi ñu am ci waa Al Amine Déco. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen wax ni képp ku ci bëgg tamit sa bis rafet, sa bis taaru, gannaaw ba nga woowee Fàllu wala Tafangom ba pare, boo bëggee sa bis taaru, mën nga woo waa Al Amine Déco, ñu décorer la, incha Allah, taaral sa bis ba mu taaru, ba nga xam ne si nii bu image yi génnee tamit, macha Allah, dana gën a rafet, incha Allah. Kàddu gu mujj mooy di sant ñëpp, di la sant yow Moustapha, di sant ñi may àndal, ñoom Papa Ndiaye, Talla Gora, ñoom Baye Saliou ak clients yi nga xam ne ñoo ñuy jox seen programme ak bépp mboolem jullit. Di ñaan Yàlla rek ànd bi gën a dëgër, gën a yàgg, Yàlla may ñu kàttan, dooleel ñu ba mën di ko defee fépp ci àdduna bi, incha Allah. Boo ñu bëggee jot, mën nga ñu woo ci 76 534 09 51 wala 76 572 41 66 mbaa 77 913 39 59.
Bayu Mustafa Si borom muxtafiina Tiwaawan.
Bismillahi, may bëgg
Saam yaa bëgg waa Tiwaawan.
Soo xamul ki may bëgg way, mooy Amin ca Tiwaawan.
Ñaari Al Amin yi ñoo am fi ci àddina ak li ko wër. Al Amin ca Medina, Al Amin a ngi Tiwaawan. Al Amin ca Tiwaawan.
Al Amin ca Tiwaawan.
Al Amin a ngi Tiwaawan.
Al Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi, may bëgg way sang bi jaru di way.
Abadan.
Soo xamul ki may bëgg way, Al Amin ca Tiwaawan.